Mais Fallou, est-ce que parti boobu Bougane di waxee loolu déglu ngeen ko? Est-ce que déglu ngeen ko? Fallou, dégluwu leen ko de. Fallou, loolu gars yi dégluwuñu ko de.
Waaw.
Amu ci lenn.
Déglul.
Amu ci lenn loo xam ne man Bougane yox yoxi naa ci wala ma dellu ci ginnaaw, amul. Li gën a neex, ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fet. Ma ne premier ministre bi waxuma la fet day.
Day da doon waaye saaga.
Il a mentionné premier ministre.
Et puis premier ministre la waxaat. Te Bougane ci biir conférence de presse dana man ba ma eggee ba ma waxee dañ dama ne leen waxuma premier ministre. Chef de Pastef laay wax. Lii rek ay contradiction la.
Daaray internat Soxna Jaara Porokhane 2 pour l'éducation des filles et la mémorisation du Coran, ngeen ànd si ak le directeur Serigne Abdoulaye Yakhine. Mbokk yi, innovation moo ngi nii, ndaxte nag daara ji uniquement pour les filles la. Li ko tàmbalee 6 ans ba 8 ans la ñuy recruter fii nag si daara ji. Mbokk yi, si durée de 4 ans, 4 at dong la ñuy dérouler programme bi, tax xale bi mën a mokkal alquran si anam yu wóor te wér, boole kook dina am yar ak teggin. Ndax nag fii jàpp leen muuraay bi obligation la, waaye tamit am nanu personnel boo xamante ni ñoo leen di toppatoo toppatoo bi ngeen bëgg, seen xel day dal fu ngeen mënti nekk. Macha Allah, daaray internat Soxna Jaara Porokhane 2. Ginnaaw nag mbokk yi, bu fi xale bi amee 6 mois dina am base alquran, dina fer iji. Yemuñu foofu de, indi nañu si biir programme bi français. Waaw, ndaxte àdduna moo fa toll, xale bi dina mën a xam àdduna si langue bii nga xamante ni mooy suñu langue officielle, mu mën ko utiliser ba mën a bokk si administration ëllëg bu fekkente ni day continuer jàngam. Dinañ ko jàngal mbooleem programme grammaire, orthographe, vocabulaire, jàngal ko également mathématique, waaye nag ña nga jiital alquranul karim. Yemuñu foofu de mbokk yi, da lay defal formation informatique, ndax mooy outil bi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo fii àdduna toll, si àdduna wërngal këpp. Xale bi dina am base, xam lépp luy logiciel yi ñuy utiliser, jëfandikoo xarala yu bees yi. Daara yi internat Soxna Jaara Porokhane de am na ay bàjjan yuy taxaw xale yi ni leen ko waxee woon, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Ku fi indi sa doom, incha Allah sa xel day dal, ndax li nga bëgg loolee la lay defal. Jàngale bu xarañ, ndax nag ñi ñu recruter dañoo xam wàll wi, am pédagogie xaleel, xam yar, xam teggin, am xam-xam, doon ay modèle. Waaye environnement bi mucc na ayib. Fii xale bi dina nekk ci sécurité, dinañ ko toppatoo, muy lekk di naan ak it set geeg cell gi, lépp daal yemb na fii. Waaye nag mbokk yi, di fàttali recrutement annuel bi tàmbali na. At bu nekk nag jamono ji la ñuy tàmbali di recruter, te nag di leen fàttali léegi ñu clôturer, ndax nag nombre de places yi dañ ko limité.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen, ziar leen, ñëwaat ak yéen ci beneen numéro waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di amal, di ci ànd ak yéen, di ci waxtaane li nga xam ne moom mooy actualité. Ñu ngi jàkkaarloo ak Birane Diop, journaliste ci quotidien boobu ñuy wax Yor Yor bi. Moom la ñu fas yéene àndal tey décrypter li nga xam ne moom moo xew ci semaine bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu soog a dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah Birane.
Fallou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy say internaute di la suivre ci sa chaîne bi nga xam ne moo di IYAT TV. Di baalu ñëpp àq nag, tey baal ñëpp àq, am mbégte trop nag dellusiwaat ci jotaay bi nga xam ne dañ naan faral di ko amal, di waxtaanee ay ponk yu gën a fës ci wàllum actualité ci biir réew mi. Tey ñu fas yéene dikkaat ak ñoom rek ci lenn loo xam ne xaw na ci semaine bi nga xam ne moom la ñu nekk.
Balaa ma ñëw ci li nga xam ne weesu na, damay ñëw rek ci li gën a récent, muy mbirum Bougane Gueye Dany. Arrêté nañ ko bërki démb wala convoqué ko sax, déglu ko, yóbbu ko foofu la nga xam ne moom mooy garde à vue. Xëy procureur bi bàyyi ko mu delluwaat. Waaye ci biir loolu dañ ko gis moom Bougane bi mu génnee def na benn conférence de presse, wax li nga xam ne jëlee na ko ci garde à vue boobu, ci enquête bi nga xam ne doon nañ ko def, audition bi wax na ci tamit, wax na ci procureur bi bi ñu ñëwee li nga xam ne wax na leen ko ak liñ ko doon toppee, def ko dossier bi ñu def ko ñu classé ko sans suite. Ndaka nga jàngee mbirum Bougane Gueye Dany, convocation bi de manière générale?
Waaw, man Fallou, mbirum Bougane Gueye Dany bu ñu ko bëggee jàngat, man à mon niveau jàpp naa ne bu ñu tëb rek dal ci convocation bi, ndax convocation bi dafa am lu ko waral. Su ma juumul, xëy ñu xëy convoqué ko ci benn déclaration bu mu def, la conférence de presse bu mu def jeudi le 26 septembre la ko def, ndaje ak jeudi bi nga xamante ne ni le gouvernement du Sénégal ki nekk ci bopp bi di Ousmane Sonko Génn na daje ak taskatu xibaar yi ngir leeral état des lieux. État des lieux mooy bi ñu jëlee nguur gi, naka la ñu fekkee réew mi. Loolu la doon leeral. Ci bi mu koy leeral nag, Ousmane Sonko ak ñi mu àndaloon dañu wax ne régime bi génn di régime président Macky Sall dañu doon falsifier ay chiffres. Falsifier ay chiffres, pour ñi nga xam ne xëy na dañu seetaan te duñ ko xam bu baax, mooy par exemple fu ñu waroon wax ne économie Sénégal mu ngi toll ci 4% ci PIB bi, ñu ne ah, toll na ci 10%, maanaam di mel ne ku jël suñu économie di ko taaral, di ko rafetal, wan nit ñi ne lii moo fi nekk baax na, te boo seet boo saytoo ba ci biir melul noonu. Bi ko gouvernement bi def nag, ci biir waxtaan wi ñoom dañu cité, Ousmane Sonko dafa cité ay nit, mu ne Amadou Ba, Moustapha Ba ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nekkoon njiitu réew président Macky Sall, ñoom rek ñoo mën a indi ay leeral ci lii, n'est-ce pas? Loolu la wax, dégg nga ko, dégg naa ko, foog naa.
Waaw.
Ba Fall, kon Bougane lan la ci doon waxee quoi? Man c'est ça, bala ñuy ñëw ci ay convocation ak lépp, Fall, sorti Bougane boobu lan moo doonoon njariñam? Man laa bëgg ñu wax ma ba pare. Bougane du Amadou Ba, Bougane du Moustapha Ba, du Abdoulaye Daouda Diallo, du Macky Sall, bokkutoon ci nguuru Macky Sall. La ci gën a doy waar mooy da doon xeex régime Macky Sall pour ñu jóge fi.
Waaw.
Bougane wax na fi lu ne, président nee na saa su ne heure bu waree dem élection, Macky Sall moo ko daan kale ci parrainage. Dem na fi ba sax ba ne Macky Sall dañ ne ko ku gàtt xees moo lay Moo lay wuutu.
Moo lay wuutu.
Moo tax à chaque fois bu ñu war a dem élection mu téye ko. Mais Fallou, importance sortie Bougane boobu lan la woon? Loolu Sénégalais yi war nañu poser question: lan moo doon importance sortie bu Bougane boobu nga xam ne nee na day tontu le régime actuel, te régime actuel bi ñi muy waxal Bougane bokku ci?
Effectivement.
Xanaa kay booy tontu nga tontu ku la ko wax ak yow, koo xam ne waxut ak yow, li muy wax intéressé wu la. Au contraire sax, li muy wax yow da nga ko ci waroon a jàppale, ndax yow yaa fi taxawoon daan président Macky Sall ni mu yore réew mi baaxul, yàq na ko, nangam ak nangam ak nangam. Tey ñu ne nañ tey nit ñëwaat taxaw ne président Macky Sall ni mu yore woon réew mi baaxul, nga génn loolu dëgg. Dafay mel ne kon moom Bougane lam daan wax président Macky Sall lépp, ni mu yore woon réew mi baaxul, loolu lépp moom remettre jamono ji Bougane daf ko remettre en cause. Moom ay waxi boppam daf ko remettre en cause, ndax su fekkoon ne jàpp ne ni ñu yore woon réew mi baaxul, même bu le gouvernement actuel génne joxe ay chiffres daan dañ ko falsifié woon, Bougane warul tontu. Xam nga lan la waroon a wax? Ñu ngi xaar les concernés, muy Amadou Ba, di Moustapha Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Macky Sall, ñu génn tontu. Ñett ñeent ñooñu mën a limal, njort naa ne Macky Sall moo fi nekkul ci réew ñi des ñëpp ñu ngi fi. Le 26 lañ ko waxoon, tey mooy le 3 octobre su ma juumul, xaw ma le 4, n'est-ce pas?
Waaw.
Def na une semaine yoo xam ne bi ñu waxee loolu ak tey ji déggoo ñooñu kenn génn ci tontu. Après Bougane war a taxaw seen place naan loolu dëgg la ak du dëgg. Man je pense que ne amul ay conseillers quoi. Franchement parlant, je pense que ne amul ay conseillers.
Ah, kon yow da nga jàpp ne sortem boobu c'est inutile daal.
Non.
Jëru ko woon.
Ah.
Kon yow da nga jàpp ne sortem boobu jëru ko woon mu koy muy génn.
Mais ban njëriñ la am?
Déet, moom mi ngi wax à tout moment que ni moom li muy incarné que après Ousmane Sonko moom, parce que bu ko déggee ci ni mu waxee mooy Ousmane Sonko, yow heure boo génnee wax, man dinaa génn tontu la. Est-ce que du ci logique boobu la nekk?
Mais juum na. Bougane, il n'est pas le chef de l'opposition. Bougane politiquement ci réew mi, Anta Babacar Ngom mi nga xam ne mi ngi soog dem ci échéance électorale yi ñu génn participer, moo ko gën a tekki dara. Bougane, à titre personnel, il n'a jamais participé à une élection présidentielle. Musul am, musul bokk ci élection, n'est-ce pas?
Waaw.
Kon moom maanaam ban posture la war a mën a am ne ba taxaw daan ne Ousmane Sonko bu waxee man damay wax, après Ousmane Sonko réew mi man la. Ñi bokk moom coalition jamono ji ñoo ko waroon a wokk ne ko sëñ bi teeyal, sëñ bi teeyal, ndax Bougane loolu muy incarné egg gu fa. Ñi bokk moom coalition, moom moo ci gën a ndaw politiquement. Am déet?
Waaw.
Pape Djibril Fall dafa doonoon député, non?
Waaw.
Dem élection présidentielle, non? Ñi Bougane àndal ci coalition bi, kenn ku ne parce que ngaa doon dara ci réew mi. Moom Bougane musul occupé benn poste de responsabilité réew mi. Amu fi, amul benn poste de responsabilité boo xam ne ci biir doxalin réewum Sénégal dégg nañ ko. Chef d'entreprise la, am na ay employés, loolu lañ ko bàyyee, il excelle dans le privé bu ko neexee.
Waaye politiquement Bougane tekkiwul lu war a mën a tax mu fëgg dënam naan man maay le chef de l'opposition après Ousmane Sonko man la. Jum na de, jum na. Te nag ñi koy conseillé dañ ko wax mu tracé yoonu boppam quoi.
Transition comme nan?
Non, na am style boppam.
Ah.
Non, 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 Fallou, Fallou, Bougane.
Non, dafa nekk.
Fallou.
Moom li muy incarné mooy leadership ba pare jaare ko ci wàllum radicalisme, parce que tamit ñi fi toog ci radical ci la leen nit ñi xam.
Fallou, yow en âme et conscience.
Est-ce que du dereeti jeune gi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi koy dégg muy wax naan bloc générationnel, bloc générationnel?
Dama ne Ñan ñooy le bloc génération ñan la?
Est-ce que du loolu? Ah, ñoom ñoo koy wax démb rek wax na ko.
Ah, ñi fi nekk ci régime bi seen génération lañ de. Ëpp ñu leen fit, dàqu ñu leen xeex nag. Loolu dama la ko doon fàttali rek. Ñi nekk ci régime bi génération ñoom Bougane lañ ak ñoom Thierno Bocoum ak gaa yooyu.
Waaw.
Te ñoom Bougane ak ñi nekk ci opposition bi ëpp ñu gaa yi fit ci nekk ñi nekk ci régime bi. Yow loolu xam nga ko. Ousmane moom lu ko waay man di waxal te Yàlla rek tax, xam ne du ragal.
Waaw.
Ku wax te Yàlla tax nag laa xam ne du ragal. Lim gëm xeex na ko ba egsi fi mu egsi. Waaye daf ko defoon ñëw indi style boppam. Bougane dañ ko wax Bougane da nga bëgg a xeex Ousmane Sonko, indi sa style bopp. Xanaa ñun journaliste yu ñàkk fayda yi sax léeg-léeg kenn ku ne ak sa style bi ngay liggéeyee.
Waaw.
Pape Ngagne Ndiaye ni muy defee émission bokkut ak Astou Dione ni muy defee émission, bokkut ak Moustapha Diop ni muy defee émission. Kenn ku ne yor nga sa style bopp di ko doxee. Kenn ñëwul di roy kenn xanaa. Waaye sama waa ji, yow Bougane lan la mën a yàqal Ousmane Sonko politiquement?
Yow
Bougane naan ko da nga ma bëgg a éliminer. Éliminer, est-ce que kii ça va? Non, bo fal na faaw ñu waxante dëgg nag.
di ma rey wala ma rey la.
Ah, avant nga may éliminer, tu dois se salir les mains.
Loolu la njëkkoon a wax ci bële jàll.
Mu ne waa, dans quel pays sommes-nous? Ñun peut-être ñun réew mi dafa am lu fi xew te xanaa ñun yëguñu ko.
Non, ci wolof la ko wax nag, waxut da ngay salir les mains de, loolu koy Ousmane Sonko ko waxoon.
Waaye Fallou, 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 benn la rek.
Ah, am na différence.
Fallou, benn la rek, benn la rek, benn la rek, benn la rek.
Ah, yow da ngay jàpp Ousmane Sonko la ciy toppandoo encore.
Waaye da koy roy, loolu mooy la triste réalité. Ñun loolu lañ gis, da koy roy.
Ah, nit de balaa nga ko roy il faut nga fan ko moom.
Moom ke damaa njort ne dafa bokkoon ci ñu fa. Et puis day mel ne le problème Ousmane Sonko ak Bougane du tey. Man loolu laa gëm de.
Du tey.
Du tey, du maanaam tàmbaliwut le 24 mars bii passé, tàmbaliwul jamono jooju. Man loolu laa gëm man Birane Fallou. Ousmane Sonko ak ñi nekk ci opposition bi ñu bari tey ñoo àndoon di xeex Macky Sall. Bougane ci la bokkoon. Ñëpp naan na fi jug, na fi jug, na fi jug, na fi jug. Am déet?
Waaw.
Ñu ànd ñoom ñëpp xeex, ñu dem le 24 mars ñu fal Bassirou Diomaye Faye à 54%. Bassirou Diomaye Faye le 2 octobre bii passé ci la doog def 6 mois ci réew, n'est-ce pas? Bi mu prêter serment ak léegi 6 mois laa wax, juróom benn weer. Ñi àndoon ak moom ne ko Macky Sall na fi jóg, taxaw fële ne ko tey yow jug fi. Su fi jógee kan mooy toog? Su fi jógee kan mooy toog?
Moom Ousmane Sonko.
Ah, moom Ousmane Sonko, régime bi laa wax rek, bi fi jógee kan mooy toog?
Moom Ousmane Sonko.
Fall, fan nga mën a gis, fan nga mas a gis ci réew mi am réew moo xam ci juróom benn weer lañ ko defar? Kër sax kenn ko tabax ci juróom benn weer.
Mais ñoom li ñu wax dafa leer.
Lan la ñu wax?
Li ñu wax mooy régime bi nii fonk ñu seen kàddu, respecté wuñ seen kàddu.
Ci loolu lan mooy preuve yi?
Ba waral seen coalition sax sàmm seen kàddu lañ.
Lan mooy preuve yi? Lan mooy preuve yi? Man ci bu ñuy wax dara ñu ne ah ñoom kat nangam, lan mooy preuve yi?
Non, yàgg nañ dut baaraam ci mbirum wàllum ñi nga xam ne ñoom ñooy marchand ambulant yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy li jëm ci wàllum mbëkk bi, emploi des jeunes, yooyu yëpp ñu ne régime bi respecté wu ci kàddoom, lam leen digoon defu ko.
Fallou, xam nga lu ma lay xamal, xam nga lu ma lay xamal? Immigration clandestine boobu nga wax, mbëkk mi Sénégal bu meloon comme Paris mbaa Dubaï, am na ñoo xam ne li leen loo leen mën a tegal ci àdduna laa wax, loo leen mën a tegal ci àdduna, dem bitim réew moo leen ko gënal.
Waaw.
Fallou, am na ñoo xam ne lu mën a nekk bitim réew bëgguñu faa dem.
Lu leer.
Am na ñoo xam ne lu mën a nekk bitim réew bëgguñu faa dem. Am na ñoo xam ne lu bitim lu ñu waxoon ci Europe dafa naqari neexatut, dem rek la ñu gis. Immigration clandestine, Ousmane Sonko indiw ko fi, daf ko fi fekk. Te li mu war a def ci emploi des jeunes mënu koo def bi mu ñëwee léegi ci 6 mois. Ku la wax ne mën naa nekk waxul dëgg.
Loo déggee ci conférence de presse am démb lam jëlee ci ñaari bërëb yooyu nga xam ne dem na fa, muy cybercriminalité ak foofu la nga xam ne moom mooy tribunal jàkkaarloo procureur.
Man de Bougane sax damaa jaaxal, moom mi ngi mel ne ko def ay weer ci prison, li mu nekk li bari na de.
Démb def na ci ay leeral. Ba benn fan la ko def.
Ah, man de réew mi nag man daal dëgg Yàlla am nag wóoru Xaadim Bamba Ndiaye maa ngi ko seetaan bëkk démb, mu ne gars yi dañuy jël benn mbir boo xam ne buñ koy jàngat, source bi ci lañ sukkandiku du dëgg quoi.
Waaw.
Fañ maam cislaay li wérul, maam ci cislaay wérul ba pare ñu continuer ci loolu di ko jàngat di ko jàngat ba fin ba.
Waaw.
Kon loolu ñuy wax lépp dara mënu ci wér quoi,
Déedéet.
dara mënu ci wér. Bougane nee na moom waxutoon rek Ousmane Sonko premier ministre, président Pastef la doon waxal.
Waaw.
Waxam ne njëkk yaa ma sa dégg mu tudd Ousmane Sonko président Pastef. Benn ñaareel ba mooy sëñ bi, maanaam fii do wax bu dofee noppee koy dégg ñoo wér a wér. Ousmane Sonko keroog ba muy def conférence de presse da ko def ci turu président Pastef.
Déedéet.
Loolu Sénégal yëpp mën nañ maase ne keroog Ousmane Sonko bi muy def conférence de presse bi waxul daray politique.
Déedéet.
Non, man dama bëgg rek ñu waxante dëgg te Yàlla tax, waxul daray politique. Bañ na ko ci biir conférence de presse bi, question journaliste danaan leen dama bëgg ñu des ci le sens du sujet li ñuy waxtaane, bu ko kenn génn.
Waaw.
Am na ci question yoo xam ne loolu moo tax moom mu bàyyi ko noonu mu jàll bu ci tontu. Kii wax loolu xam ne tey toogu fi en tant que président Pastef, mais il est le chef du gouvernement. Li muy wax ça intéresse l'état du Sénégal. Ñun xam nañ loolu. Lan moo tax le président de la République ci conseil des ministres bi passé mu ñëw sant premier ministre ci exercice boobu nga xam ne def na ko muy le 26 def état des lieux conférence de presse, daf ko sant gërëm ko ci conseil des ministres bi de. Lire leen communiqué bi, daf ko sant gërëm ko ci loolu mu def. Kon xam nañ ci turam la ko def.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye nan lay nekk premier le président du Sénégal, Ousmane Sonko génn en tant que président Pastef def activité mu ñëw conseil des ministres di ko sant. Fallou, politiciens yii dañ xam ne gënuñoo yeewu Sénégalais. Loolu yàgg naa ko wax fii de, te am na ci ñoo xam ne heure bu ma waxtaanee ak ñoom dama leen koy fàttali da mais daa mel ni xamuñu loolu. Dañu jàpp ne classe Birane Gueye yooyu toog seen kër yi di su àll de loin di suivre, ñoom xamuñu dara, nax leen yomb na ak a jafe. Ay Fallou, 24 mars bi passé, kum yeewu lan moo lay yee? Réew mi ku loon ne woon danañ jël ab président de la République fal ko 54% ci au premier tour, kenn du ko gëm.
Te booy gis ni ñuy waxee sax, da ngay gis ne ñii dese nañoo respecté sénégalais yooyu nga xam ne ñoom ñoo am volonté wu
Dese nañu respecté le peuple sénégalais. Dese non, loolu du sikki sàkka. Fallou, ñii faalewu ñu. Yow Bougane avec Abdou Mbow toog di am benn leçon de morale bu ñuy jox.
Loolu bëggoon naa ji ñëw.
Danañ ci ñëw kon.
Waaw.
Mais loolu rek image bu baax. Naan ñii kii kan moo koy conseil? Kan moo koy conseil? Bougane ak waa kër Macky Sall ñooy taxaw naan léegi réew mi ni muy doxee du noonu. 6 mois ci ginnaaw ñoo yoroon réew mi di.
Lu leer.
Coalition yi faaw ñu ñëw sax ndax danañ waxtaan faaw coalition yi faaw ñu waxtaanee ko parce que li ñu ci war a mën a waxtaanee bëri na. Mais man jàpp naa ne Bougane nee na dafa jàkkaarloo kii bi nu tuddati laajkat bi, enquêteurs yi, ñu ne ko yow yaa wax premier ministre ni mu ko waxee, xam nga da ngay lan.
Waaw.
Mais démb rek maanaam moom nee na biñ ne kaa Ousmane yow yaa ne Ousmane Sonko premier ministre, mu ne waxuma ak moom, chef de Pastef laay waxal.
Waaw.
Daan ne waxul dëgg, maa ngi jégalu ci baat bi sax, day fen.
Waaw.
Mais Fallou, est-ce que parti boobu Bougane di waxee loolu déglu ngeen ko? Est-ce que déglu ngeen ko?
Dëgg la.
Fallou, dégluwu leen ko de. Dégluwu leen ko de.
Looñ ci bëgg a leer.
Dama la ci bëgg maanaam lépp ni mu ko waxee ma jox la ci tuuti nga déglu rek. Déglu leen ko de Fallou.
Waaw.
Fallou, loolu gars yi dégluwuñu ko de.
Waaw.
Amu ci lenn.
Déglul.
Amu ci lenn loo xam ne man Bougane yox yoxi naa ci wala ma dellu ci ginnaaw, amul. Li gën a neex ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fet. Ma ne premier ministre bi waxuma la fet day.
Day kon da doon waaye saaga.
Il a mentionné premier ministre.
Et puis premier ministre la waxaat. Te Bougane ci biir conférence de presse dana man ba ma eggee ba ma waxee dama ne leen waxuma premier ministre, chef de Pastef laay wax.
Waaw. Waaw.
Lii rek ay contradiction la.
Lu leer, lu leer.
Fallou, ñuy joxuñu ñu cër quoi, billaa wala respecté wu ñu. Moom ci biir waxtaan yi toog ni daal ne man ba ma eggee dama ne leen man waxuma premier ministre, chef Pastef laay wax. Mu ne dañ ne yaa ne premier ministre day fen, ma ne waxuma la fen waaye day ñun ay nit lañ, ay olof lañ, ci réew mi lañ dëkk.
Waaw.
Te duñu ay ngaaka de. Boo waxee nii xam nañ la nga naroon a wax, da ngaa am fu si jaar. Duñu ay ngaaka de. Mais lii
Waxuma la fen, nit la koo xam ne.
maanaam Maanaam lii waxuma la ñun sénégalais, mais Bougane ñi nekkoon ci ginnaaw bu leen respecté woon rek du waxee nii.
Mais ci biir discours bi yow jàpp nga ne Bougane lii mu wax ne loolu la wax, loolu la wax yow gëm nga loolu?
Man gëwuma ko. Bougane li muy wax ni billaa wallaay gëwuma ci dara.
Waaw, parce que man dama gis premier discours am bi, conférence de presse bu njëkk bi, ni mu ci mentionné fenn kenn xamul lu mu toll, mais bii bi mu ciy leeral ci la benn yoon la ko ci cité, waxaatu ko ba ni discours bi jeex.
Ma ne Bougane laa wax.
Mel ne changement discours xaw naa ko.
Fallou, gars yi seen fee ñuy yóbbu gars yi ku ñu fa yóbbu bàyyi la fa benn fan, toog loola une heure temps wala 2 heures temps, gars yi la romb dem ak a ñëw. Boo génnee buñ la boo génnee laa lañ lay wax di nga ko xam, dafoo ñu ne jàpp la coow lee bëri, mais fee dugg fa génn mel na nga meloon yombut de. Lu leer naññ laa lay wax, dugg fa génn mel na nga meloon wóor. Fallou, ñun ñi nga xam ne ay journaliste dong la, suñu niñ tax na aayu ñu ci enquête lool. Léeg-léeg nga jàkkaarloo nit di ko laaj, dem ba xam ne kii sonn na.
Waaw,
Ñun ñii léeg-léeg nga jàpp ko foofu na leer na kii fi mu toog mënu fee génn. Ñun ñi nga xam ne ay journaliste dong lañ am déet, rawatina nag force de sécurité bi nga xam ne moom loolu mooy liggéeyam, enquête rek mooy liggéeyam, moo toog jàkkaarloog yow.
ku sañoon du génn. Waaw
Te maanaam bul jàpp, bul fàtte ne justice mission da cee bokk yar
waaw
yar. Ma te man je pense que ni yar ak teggin bu nekkoon ci Bougane mi nii, ni mu waxee lii ci baat yi mu yëkkati nii du waxee noonu.
waaw.
Ah man de aw ma fitam, aw ma fitu di ko yëkkati ci kanamu kenn kenn, rawatina di ko jëmale ci un premier ministre chef du gouvernement. Est-ce que gars yi bàyyi nañ
Surtout koo xam ne leader nga, source d'inspiration nga war a doon ci ñu topp sa ginnaaw.
Waaye Fallou jërul ay source d'inspiration. Fallou, Ousmane Sonko bu fekkoon ne du premier ministre du dara, réew mi li mu fi tekki tekki na ko ba pare.
Waaw.
Est-ce que ku jox ci nit ñi war naa toog ci télé di waxee nii? Télé war ngaa toog ci télé di waxee nii? Ku ne da ngaa bëgg a jiite réew mi, Sénégalais yi nga bëgg a jiite di waxee nii. Kii bu ñu jiite ëllëg mbaa bu ñu waxee ñun dañu saaga.
Non, audiom génnoon na fi bu mu daggee saaga.
Dégg naa nag ku gaaw ci saaga la, man nag miinu ma dégg naa ku gaaw ci saaga la moom.
Audiom génn na fi bu wax ne dagg na ci saaga.
Man dégg naa ku gaaw ci saaga, ah loolu déggoon nañ ko ñun ñëpp.
Am na ñu koy waxal gaaw a énervé wu tamit.
Ne nee na moo ñu ne ñi naan moom la mu naan du moom, ñu naan moom la mu naan du moom.
Waaw.
Mais moo lay won ne Fallou, gars yi li ñuy incarné nekkul ci ñoom. Billaahi li ñuy incarné nekkul ci ñoom, Fallou.
Mais est-ce que gars yi mayuñu ko lu mu doon wut rek ci convoqué bi ak bàyyiwaat bi?
Waaw, man woo convoqué duñ convoqué Bougane dara neexuma ci.
Waaw,
Man pour man Bougane li mu wax c'était pas grave, barke Yàlla moom lañ ko bàyyi.
jarutoon woo.
Di amul man boog à mon avis jërutoon kenn di ko woo di ko déglu di ko nangam. Bougane li mu wax amul benn njariñ.
Mais nag woo bi, est-ce que amul effet bu mu def? Parce que gis nañ ñoo xam ne discours yi ñu yoroon ñu ngi commencé sensé, ñu ngi commencé sensé seen discours. Ñu gis sax Mamadou Sy Tounkara bi nga xam ne waxoon na ci président Luxembourg bi, premier ministre Luxembourg, wax ci wàllum góor jigéen jëmale ko ci président Diomaye.
Mais moom weddi na ko de.
Waaw, ci même ci kii boobu
Tunkara Tunkara neen loolu bindu ko li ngay wax noonu.
Non, wax man seetaan naa mu wax. Du lu mu bind de, lu mu wax la.
Mu wax ne mi ngi jéggal.
Man seetaan naa ko ci télé boobu.
Ok, man dama saan ci benn télé mu ne moom loolu ñu ko bind loolu moom bindu ko, xëy na keneen moo ko bind mais du moom, du paasam.
Waaw, mooy jéggulu bi.
Waaw, jéglu bi nee na bindu ko, man naa ko seetaan mu wax ko.
Ah, jéggulu bi de moom. Non, ci beneen bi tamit mooy ci page Facebook am moom.
Waaw,
Man dugg naa fa, gis naa ko fala, man recopier naa ko ci foofu laa ko recopier page Facebook am.
ok,
Peut-être dafa am ay administrateur yu ko yor, kon bu fekkee moom bind ko.
man naa nekk.
Waaw.
Mais Fallou, Bougane boo déggee ma ne la man Fallou waxuma la premier le président de la keneen, mais kaddu gu ñaaw rab Sénégal yi dañoo war a bàyyi loolu. Te li ma seetlu mooy dafa am ay chroniqueur ñuy woowee ay seen bopp ay leader politique ak ñuy woowee seen bopp ay journaliste, te kaddu fu mu gën a ñaaw léegi dañ ko yëkkati di ko teg ci njiit yi fi nekk. Loolu nag man xaw ma lan moo ko waral. Fii gis naa fi ñoo xam ne liñ wax bañ woo leen bàyyiwaat leen nu ñibbi. Billaahi ku ko waxoon ci régime Macky Sall ba kaso ba ngay dee.
Lu leer, lu leer.
Fallou, fii jàpp nañ fi nit ci bracelet Pastef, jàpp nañ fi nit nga ubbi sa écran téléphone ñu gis ne Sonko nga def profil, jàpp nañ fi nit ngir audio boo dugal ci WhatsApp, groupe WhatsApp yi ñu fay dugg di déglu nit ñi, audio boo fa dugal ñu ñëw jàpp la yóbbu.
Waaw.
Jàpp nañ fi nit ngir manifestation am na nga jéggi télé bi di jënd ndékki, ñu ne looy wut, nga ne damay jënd ndékki, ñu jàpp la. Tout ça am na fi, nga def ci kaso bi ay 8 mois 7 mois soo nga génn. Jàpp nañ fi nit ngir ay lan ay emoji yi ñu def reetaan ci Facebook. Tout ça am na fi. Gars yi dañoo gaaw a fàtte de, léegi boo ñu koy fàttali nag lii ma lay wax lépp am na fi.
Waaw.
Ah léegi kuñ naan ab chroniqueur nga mën a toog ci ab télé ak gaal suux nit ñu bari dee, Nga njëkk ne booy dee, est-ce que gaal gi daa suuf, est-ce que posé ñu leen?
Waaw.
Mais fan loolu c'est extrêmement grave.
Lu leer.
Yemoo foofu nga ne booy kat bi ñu dem ci gaal yi, am na ku ne ma ne ci envoyé message ne ma ñun bi ñu dem daje na ak policier, waaye dafa da ngeen ñuy jox, da ngeen ñuy fay quoi, loolu corruption la, da ngeen ñuy fay. Fall, nit nan la mën a jàkkaarloo Sénégalais yi naan gaal gi booy ciy dem policier yi ñu leen bàyyi dañ leen di fay ñuy jàll? Loolu nan la ko nit mën a waxee? Mais loolu après yow li dee ci ay nit xam nga niñ toll, nga ne loolu kat am na mais ñoom dañuy fay soog a jàll. Mais loolu c'est extrêmement grave.
Doy waar.
Loolu c'est extrêmement grave. Mais Fall, loolu ko def dañ la war a woo.
Lu leer.
Suñ la woowee yow xam nga ne Kader, ku naan justice amul Sénégal daa fekk Kader moom génne lu mu njëkk a wax. Kader bi mu génne lu mu njëkk a wax.
Sant justice.
Man li ma lay wax xam naa ko. Fall, yaa de ces déclarations nit bu ko defee.
De même que Bougane tamit.
Waaye ñoom ñoo la gën a xam ne ku naan Ousmane Sonko maanaam moom mooy manipuler justice bi amoo xam-xam. Ñoom suñ bëggoon a manipuler justice dañuy def comme président Macky Sall bu ñuy fal ay ministre de la justice di fal ak ñeneen ak ñeneen, dañ leen di jël ñoo xam ne seen parti la ñu bokk. Intérieur du politicien.
Déedéet.
Man yow xam nga keneen xam ne Jean Baptiste Tine yoonam nekkul ci politique.
Waaw.
Keneen ku ne xam ne Ousmane Diagne yoonam nekkul ci politique. Keroog sax ci biir conférence de presse bi lim naan man kenn du ma teg pression, dañuy dem avec indépendance, les opposants ñoo ko dagg di ko statut naan kii kat li Sonko bëgg du ko def.
Waaw.
Kon ñoom xam nañ ne ñooñu nekkuñu ci wàllum politique. Kon bu fekkonte ne régime actuel bi dafa ñëw ngir bëgg utiliser justice dal ci kaw ay opposants, am na feneen fu muy jaar fu dul di kii di lii di jaar ci justice, di jaar ci justice.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko tamit bu bëggoon a éliminer ay nit, foo naan dina éliminer keneen ku dul Bougane.
Mais est-ce que aspect politique bu fekkoon Ousmane Sonko mooy commandé li nga xam ne sax ñu bari ci way jàngatkat yi nee nañ lii arrangé wut sax Ousmane Sonko. Bu fekkoon ne mooy convocation bi ñu convoqué Bougane ak ci wàllum politique ñi nga xam ne ñoo mën a jàngat ci wàllum politique.
Lan la?
Jàngat nañ ñu mel noonu.
Waaw.
Kon loolu tamit dafa mel ni convocation boobu buñ demee au fond dafay setal sax Ousmane Sonko que ne lii loxoom laale wu ci tamit. Ndax bu doon def dina def loo xam ne du fekk opposant boo xam ne ay weer ay fan moo des ci mu dugg ci campagne mu koy woolu tamit.
Ousmane Sonko boo demee fa mu toog Fallou, xam nga nit ñi. Fallou, Sonko boo demee fa mu toog, boo demee moom woo gi ñu woo Bougane mën na koo naqari, waaye mënu ci dara, moomul yoon.
Loolu may ko promotion la. Waaw. Effectivement.
Fallou, nit seen doyu ci, nit seen doyu ci quoi.
Waaw.
C'est Sénégalais yi dañoo mën di njort ci nit lu ñaaw. Du politique bi rek de, loolu dans la vie courante sax am na. Dans la vie courante man jàpp naa ne Ousmane Sonko bu doon woolu ay politiciens yoo xam ne da leen bëgg a éliminer, am na ñeneen ñu dul Bougane.
Leer.
Am na ñeneen ñu dul Bougane. Bougane amul benn menace bu muy peser ci kaw Ousmane Sonko. Ku ko gëmloo nag da koy nax. Ku gëmloo Bougane ne da nga nekk menace pour le régime actuel, billaahi da koy nax. Buñ la woowee ne mën ngaa taal say oto, ah oto bu ne benn chauffeur nekk ci, say garde corps génn taxaw, après say garde corps génn taxaw, après nag nga daal dem wuy ji jaar ci mbedd yi ñu naan ma ngay dem. Loolu yomb na de, loolu yomb na de. Keroog ba muy dem di wuy ji ak ba mu génnee prison ba di ñibbi bokkul de. Tax ba muy ñibbi kenn yëgu ko, dañoo jékki-jékki gis ko ca kër ga.
Leer.
Ah, Sonko taxul di Sonko de.
Loolu du muy
Dem ba tribunal ñu déglu la nga génnaat ñibbi taxul di Sonko.
déedéet.
Maa la ko wax fii ngay dégg.
Teg sa convent ñu war a 8 heures nga toog ba midi
Teg sa convoi dem ba tribunal ñu déglu la nga dégg génnaat ñibbi taxul di Sonko de. Ousmane de keroog bañ ko libéré, biñ ko libéré ci bi ñu wàcc élection yi, avant moo egg këram sonn na de, amul fu mu jaar.
8 heures. Waaw. Mu mujj dem këram sax, mujj dem këram sax.
Ñun nag nañuy nangu ndogalug Yàlla. Ah, nañuy nangu ndogalug Yàlla. Sëñ Tuubaa moo ne seenu jullit du mat mukk, seenu jullit du mat mukk li fekk lu Yàlla dogal da leen a neex.
Waaw.
Maanaam nit ko du doon jullit mukk li fekk lu Yàlla dogal daf ko neex. Ousmane man pour man li ko may lii suñu borom moo ko dogal. Benn ñaareel ba mooy Ousmane Sonko paramètres yi tase woon, maanaam mbir yi daje woon yëpp pour mu mën a am lii, dajewul tey te dajewul tey jii ngir Bougane mën a am li Sonko amoon. Ousmane dañ ko dàq ci bërëbu liggéeyukaayam.
Waaw.
Am na wala amul? Dañ ko dàq ci bërëbu liggéeyukaayam. Loolu kañ la? 2016.
Waaw.
2017 mu doon député, n'est-ce pas?
Waaw.
2019 mu dem présidentiel jël troisième. 19, 20, 21 Sweet Beauté ñëw.
Te li nga jot a wax nii yëpp Ñu ngi woon ci opposé wu dans des idées.
Waaw.
Waaw, di dem ci débat yi, ñu ci bari nag ñemewul débat, mais jamono yooyu plateau yu demul bari.
Yow Ousmane sama mbokki journaliste yi, ay Cheikh Yérim Seck, ay Maïmouna Ndour Faye yii, bu ñu waxee seen diggante Yàlla ba ñuy découvrir Ousmane Sonko, moo leen invité ne leen kaay leen ma waxtaan ak yéen, ngeen may poser question, may répondre. C'était en 2018 ci livre solution
Solution oui.
en direct à la 2STV. Comme tey kooku ñëwoon na pour teg ay idée wax ak sénégalais yi, mais mayuñu ko loolu. Loolu mooy dëgg, mayuñu ko loolu. Mayuñu ko loolu de. Bañ ko ko mayul nag, indi ko ci terrain violence nag, moom mu taxaw résister. Lii rek moo am ci réew mi, nee na amu fi.
En réalité man damay gis sax ne li ñu opposé wu ci wàllum idée moo ëpp li nga xam ne ci lañ xeex moom lañ xeex, parce que xeex boo xoolee ay 2 at, 3 at, te parti bi am na 10 ans yoo xam ne 6 ans yëpp ci waaw.
Waaw, Ousmane 2014 Ousmane Pastef 2014 lañ ko sos noonu, le 4 janvier 2014.
Waaw.
14 ah 15 16 17 18 19 yi ma lay wax yëpp ci idée la nekk.
Waaw. Waaw.
At yi ma lay limal yëpp ci idée la nekk.
2021 la kii commencé.
2021 lañ ko tegal, lañ ko taxal ci affaire Sweet Beauté. Mu taxaw nag wane leen ne man tamit damay résister. Te bu defutoon nam def nag du egsi fi mu egsi de.
Déedéet.
Gis nañ fi Khalifa Sall, gis nañ fi Karim Wade. Moom moo toogoon ne du ma Karim Wade, du ma Khalifa Sall. Ba mu koy wax ñu ànd na Macky Sall neewoon nañ nguur état kenn du xeex ak moom. Fall gars yi Ousmane leen dàq politique.
Fan yii damay dégg ñuy wax jamono bu nekk ñu naan ay ñi duggoon kaso dem palais di jógee kaso, mel na ni daal léegi moom boo duggee kaso rek da ngaa war a am yeneen privilège yu gën a.
Senghor daa duggoon kaso.
Senghor xamuñu fu mu duggee kaso moom.
Abdou Diouf daa duggoon kaso.
Non, non.
Macky Sall mi daa dugg kaso.
Déedéet.
Bu ñu fantoo laa wax. Kuñ fi gëmloo ne boo demee prison ba gën da nga jël réew mi, nax nañ la.
Amadou Dia def 20 nangam ci kaso bi génn.
Noonu na président.
Déedéet.
Te ci liñ jàng ci histoire mooy nañ ko tëj, ci liñ jàng ci histoire mooy nañ ko tëjee woon, c'était injuste.
Idrissa Seck dugg na génn. Waaw.
Fan la mujj?
Kenn.
Yaa dañuy caaxaan. Li am solo mooy nekk ci dëgg.
Ay Idrissa Seck ak ñoom ñëpp jaar nañ ci biir.
Fallou, man dama am gëm-gëm ne Ousmane Sonko bu noppee nekk ci dëgg, suñu borom génnee moom xolu sénégalais, suñu borom génnee ko ci. Loolu man maa la ko wax fii ngay dégg. Sonko heure bu noppee nekk ci dëgg moom Bassirou Diomaye Faye mi, suñu borom jël xolu sénégalais yi génnee leen ci. Fallou, est-ce que nit ñi ñi ngi bàyyi Ousmane Sonko fi mu jaar ak fi mu egsi? Ousmane Sonko li ñu ko taqal muy njaalo, dëgg la am du dëgg, lu mel noonu nit dana ko def, suñu borom di la yëkkati.
Waaw. En tout cas mosuma dégg kuñ ko taxal ci àdduna bi laa wax de. Sa carrière continuer di moo xam yaa def moo xam défaut, mais kuñ ko taxal rek sa carrière continuer di dox, gisuma ko.
Sa carrière continue, wàññiwul dara nag ci nit ñi bëgg bi ñu la bëggoon.
Waaw.
Est-ce que nit ñi ñi ngi seet bàyyi foofu xel Yàlla suñu borom? Yàlla ñu ngi fi bàyyi xel Yàlla suñu borom. Et man dama jàpp ne est-ce que Yàlla ñàkk na fayda, ñàkk fayda goo xam ne nit dana ñëw di nax nit ñi, di leen romb, di jaar, di leen nax, di leen nax lu mat luy bëgg a mat 10 at ak lu topp. Ousmane Sonko 2014 ba tey ñu ne mi ngi nax, 10 at ak lu topp muy nax sénégalais yi, nit ñi di ko gën a bëgg. Est-ce que loolu mën na nekk?
Déedéet.
Est-ce que loolu mën na nekk tamit nag? Ñàkk respecté sénégalais yi tamit, ñàkk respecté sénégalais da cee bokk nga tim leen ne Ousmane Sonko mi di leen a manipuler. Fallou, nan ngay nekk sénégalais comme sénégalais yi taxaw ne yéen sénégalais yi kat la majeure partie Ousmane Sonko da leen a manipuler, yow nga ne man manipuler wu ma, kon yow ñu ci des yaa leen ëpp xel. Est-ce que politiciens yi dañoo jàpp ne sénégalais yi toog seen kër yi di déglu rajo yi di seetaan télé yi, ñoom ñiy wax ñoo leen ëpp xel?
Sa ñàkk.
Mën a jot ci micro wax ak ëpp xel ñi lay déglu bokkul de.
Déedéet.
Mu gaan am na média, am na fu mu toog wax, waaye bu jàppee ne loolu moo tax mu jàpp ne moo gën a yeewu sénégalais, il se trompe. Te Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak Pastef ak ñu ñu àndal, buñ sukkandiku woon ci média duñ falu. Média classique laa wax nag, muy télé ak rajo yi duñ falu.
Waaw.
Maa la ko wax, loolu mooy dëgg.
Birane, ñu ñëw ci coalition bu bees bi. Démb li ma gën a jaaxal, parce que boobu ba léegi maa ngi dégg ñu ko doon riimantu, ñu naan intercoalition, ñu naan coalition ak APR. Ñu ci bari gëmuñu ko woon, mais démb dafa mel dafa gën a feeñ parce que Abdou Mbow gis nañ ko ci wetu Bougane, ba dégg nañ ne Assane Diouf sax di wax naan dafa am gàcce ndax la mu doon xeex, tey ñoom la war a àndalaat pour di xeexaat ñii. Aussi tamit Bougane waxal ko boppam te ne dañuy ànd ci élection yi ak ci yenn département yi, bay wax ne liste bi nga xam ne sax ñoom ci la ñu ànd, loolu yëpp ñu indi ci ay leeral. Mais coalition boobu boo ko doon jàngat ak ñi nga xam ne ñoo ko composé, ñu ci mel ni waa APR, Benno Bokk Yaakaar bu njëkk ga, ay Amadou Ba, ay waaw, mais dañu ànd tamit.
Bougane fu mu bokk, sàmm sama kàddu, sàmm sama kàddu moom moo fa nekk. Waaw, ba xam nga intercoalition ngay wax, danaa ci ñëw, mais sàmm sama kàddu kan moo fa nekk?
Waaw, Bougane Gueye ma nga fa, Thierno Bocoum mu ngi fa, Khalifa Sall, waaw, Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall,
Bougane Gueye, Khalifa Sall, Thierno Bocoum, Barthélémy Dias, Anta Babacar Pape Djibril Fall, Ñi la ñoo fa nekk.
Ak Déthié Fall.
Ak ah Déthié mu nga fa.
Waaw.
Ok.
Ñooy bloc générationnel bi Bougane di wax jamono bu nekk rek, ñoom ñu koy wax.
Fall nag
Ay Pape Djibril Fall ku génn daal bloc générationnel, bloc générationnel.
jëlal Déthié ak Khalifa Sall.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ci Yewwi Askan Wi lañ bokkoon. Ànd fa ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñuy dem élection présidentielle. Ci biir Yewwi Askan xam nga lan lañ tegoon comme charte? Bu ñu demee élection présidentielle, kenn ku ne demal sa bopp. Ku dem deuxième tour, ñun ñëpp ñu jàppale la.
Waaw.
N'est-ce pas? Koo doon xaar pour jàppale ko deuxième tour, su demee su gagné premier tour, looy xaar pour ànd ak moom?
Loolu ko moom.
Déthié Fall moo ko moom. Buñ ko woowee ak buñ ko woowul, ndax Malick Gakou nam def defu ko.
Mais moom génn na wax, nee na mi ngi doon toog boobu ba léegi di observé di déglu, mais kenn woowu ko.
Wartu woon xaar ko, wartu woon xaar ko koy woo.
Bëgg naa ànd ak gars yi, mais gars yi woowuñu ko.
Malick Gakou kenn woowu Fallou, Malick Gakou kenn woowu ko.
Déedéet.
Boubacar Camara bokk woon ci Yewwi Askan Wi, kenn woowu ko. Ah,
Déedéet.
Diallo de Tekki la nu mu def, kenn woowu ko.
Lamine Diallo, Mamadou Lamine Diallo.
Waaw, kenn woowu ko. Kon Déthié gëm na ne lam doon xeex moo ko Ousmane Sonko ñu àndoon di ko xeex ci président Macky Sall, gëm na ne loolu moo fi nekk ba tey moom.
En tout cas loolu lañu wax de, ñoom ñi mu àndal loolu lañu wax.
Déthié waxut loolu de. Déthié def na conférence de presse, dalul ci kaw régime bi de.
Lu mu wax?
Lan la wax? Ñu réussir laa leen di ñaanal. Su ma gisee ñu def lu baax dinaa ko wax, su ma gisee ñu def nag sul noonu dinaa ko wax. Waaye waxul benn yoon def nañ nangam, def nañ nangam te du noonu, waxu ko benn yoon.
Mais est-ce que tamit logique na yow nga gëm ne ñii bu ñu da ngay opposé wu ak ñoom, bu ñu defee lu baax nga wax, bu ñu defee lu bon nga wax, ba pare ànd jéeg ñoo xam ne ñoom xooluñu lu baaxu ñii?
Moo lay wan coalition bi, coalition wu lan la? Coalition wu lan la? Khalifa Sall ak Barthélémy Dias bi Ousmane Sonko yéegee ci nguur gi tey, déggoo seen déclaration bu jëm ci régime bi. Ah, man de dégguma ko, n'est-ce pas?
Déedéet.
Pape Djibril Fall nga fiy dégg muy wax. Pape Djibril Fall lim doon Sonko tax, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Ñi ko doon topp laa wax. Pape Djibril Fall ñi ko doon topp ñu bëri dañoo jàppoon ne moom il est daf li Ousmane Sonko di xeex daf ci ànd. Ba mu tàmbalee changer posture la ko nit ñi tàmbalee woon ginnaaw. Loolu am na preuve, xam nga lu tax?
Waaw.
Député dafa jàll plus forest.
Waaw.
Ba muy jàll plus forest, la mu amoon ci ay voix comparé ak li mu am ci ay voix tey bu ñëwee ci présidentielle, lim ñàkk lu ko xañ pour yow?
Ku jóge 50 000, plus de 50 000 wàcc ba 18 000.
50 000 wàcc ba 18 000. Loolu garaaw na de. Plus de 56 000 nga amoon, plus de 50 000 wàcc ba 18 000.
Waaw.
Lu waral lool?
Waaw.
Est-ce que ñoom ñi ngi jàngat ci loolu? Man c'est ça mon problème. Est-ce que ñoom les résultats des élections yi ñu am ñi ngi ciy jàngat quoi?
Ah, raison pour laquelle ñu ànd ñoom ñëpp nag def benn bloc, parce que xam nañ bu baax seen kii tamit. Xam nañ ne kenn buñ tàqali ko
Fàllu nag coalition baax na, mais politique nag faaw nag ñu ciy boole nag ah di am ngor quoi, xam nu ma ko mën a tuddee, di am nañu jombale suñu bopp daal sax.
am courage mën a demal seen bopp.
Parce que xoolal lu mel ne intercoalition bi nga doon wax Fallou. Fallou, waa PDS, n'est-ce pas, ñoom ñu noonu Amadou Ba dafa ger ay juges,
Waaw.
n'est-ce pas? Loolu lañu wax. Bañ ko waxee, ku leen ci jàppale Assemblée nationale?
APR, Benno Bokk Yaakaar.
Waaye buñ la woon kay Amadou Ba nangu naa bokk ak nangu naa ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, yow loolu benn waar de. Ak Amadou Ba li ko waa PDS wax fii, ah waxuma la diggante Amadou Ba ak PDS, mais Amadou Ba PDS ak benn ak APR rek. Xoolal loolu, waa PDS ñoo fi demoon nañ ba ne coalition Yewwi Askan Wi, su ma juumul de, xaw ma lan la woon, ñu ne duñ fa dugg ndax Mimi Touré ma nga fa.
Waaw.
Mimi Touré mii ba ñuy jàpp Karim Wade, ah Mimi Touré ba ñuy jàpp Karim Wade, moom moo nekkoon ministre de la justice.
Yewwi Askan bi la, Yewwi Askan bi la.
Mimi Touré daa amoon patron, non?
Waaw.
Kan mooy patron? Du Macky Sall.
PDS moom yàgg na seen wax yàgg na wute moom.
Non, Fallou, faaw ñu waxtaan nag. Du mais du Macky Sall mu nekkoon patron.
Parce que mënuñoo wax ne duñ dugg Yewwi Askan bi ndax Mimi Touré, ba pare dugg coalition Diomaye tam Mimi Touré nga fa. Loolu seen wax tamit.
Te Mimi Touré nga fa. Xam nga loolu nga wax.
Waaw.
Deuxièmement, ñëw ànd ak patron Mimi Touré muy Macky Sall. Karim Wade ak Macky Sall ñëpp ne ñoom ñaar duñ laale. Juróom benn weer ci ginnaaw tey ñu ñëw taxaw fii daan ne liste bi kat Macky Sall nekk ca boppa, jigéen na ci topp, Karim Wade mooy troisième. Mais loolu ndax nañoo jàpp ne ñi ngi koy wax xamuñu lu xew, wala Sénégalais yi ñu koy proposé xamuñu lu xew, wala Sénégalais yi moom dañoo toog seen kër rek lu ñu leen jox ñu jël.
Doy na waar de.
Intercoalition buy am kon Bougane tey moom muy Bougane Gueye mii nangu laa dem ànd ak waa kër président Macky Sall, Ah, Barthélémy Dias mi daan wax Macky Sall mairie bu Dakar moo ko xañ jàmm, da ngaa bëgg a nangu.
Waaw.
Ah, Déthié Fall ak li mu daj ci Macky Sall, xeex ak moom fii yàggul 6 weer ci ginnaaw.
Waaw.
Ñun ñëpp ñoo taxaw tey dem ànd ak Macky Sall ne dañuy xeex Ousmane Sonko. Kon mbaadu la Gaston Mbengue doon naan Sonko ñu muy àndal bëgguñu ko, du dëgg la, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Gaston mbaadu la mu wax dëgg la di.
Ah, en tout cas jëf jàngoy wone moom.
Waaye daa mel ne Ousmane nag am na lu mu ci xam, ndax moo tax président législatif mu jël décision bi mu jël. Taxaw ne Pastef mooy dem.
Waaw.
Donte waxul kenn day génn coalition bi, ñi ko daan jàppale mën ñëw ànd ak moom, waaye turu Pastef. Xam naa loolu la xam. Waaye en tout cas daal man
La moo tax leader yi nga xam ne demoon nañ ci élection ñëpp ak ñoom sax ci seen biir leader yi ay que ça soit Bougane ak keneen, parce que Bougane démb waxal na ko boppam, nee na 11e position la jël ci seen liste bi. La moo tax ñoom amuñu courage dem jël songu département yi tamit?
Département raw gàddu la de. Département raw gàddu la.
Waaw.
Benn xob lañ leen rawee rek yenn la ba ci kaw róor ci suuf. Lu leer nañ laa lay wax.
Ah, mais am nañu mbooloo.
Amuñu mbooloo de.
Gëm na gëm parce que loolu lañ gëm.
Waaye luñ ko yow xam nga ne amul.
Jàpp nañ ne jeunesse bi lañ bàyyi nañ ñee.
Fallou, xam nga ne gars yi amuñu mbooloo. Élection présidentielle ay zéro virgule nangam lañ am.
Mais avec le temps ñoom li ñu wax mooy 6 mois yi askan bi ñu ci bari bàyyi nañ régime bi, léegi ñu ngi ci ñoom, ñoom loolu lañ gëm.
Yow Fallou, yow gëm nga ne 6 mois tendance day changé.
Bay wax ne sax seen coalition bi moom moo tiital gouvernement bi tamit.
La ilaha illallah, loolu ay déclaration politique la. Yow gëm nga ne kon 6 mois yi régime bi am tendance daa changé, gëm nga loolu?
Ñoom ñoo ko wax.
Ousmane na génn suba taxaw ci oto ba tàllal loxo mi. Yàlla nga fi dégg bàyyi bu kenn manqué.
Waaw.
Ousmane na campagne tàmbali. Ousmane ne Mbàkke laa jëm, jóge Jurbel ne jàpp route nationale bi, génn ci oto bi tàllal loxo mi ba xam nan lan ngay gis. Yàlla man boo waxee ñu ne dafa farak moom, dafa lu nekk la ñuy traité, mais Fallou li dëgg mooy dëgg.
Mbàkke moom campagne Cheikh Thioro sax moo leen ëpp ay kii moom. Ah, gis nañ li fi xewoon bi.
Maire ba de Gallo Ba ministre la ba ñu Macky Sall ni mu jeexalee mandat bii, ni mu ko jeexalee ministre la.
Waaw. Waaw.
Élection législative dana day neutre. Département yi du jaaxaan de Fallou, dafa am lu fa nekk, ay réalité la.
Waaw.
Fallou, Macky Sall ba muy am doole, am kattan, yor nguur gi, département Mbacké gii ba Cheikh Thioro ñi mu àndal gañe ko législative 2022.
Waaw.
Présidentielle yi passé, résultat yi jóge département Mbacké bu ñu ko calculé 9% la.
Waaw.
Kon su duggutoon ci résultat yi rek deuxième tour lañ jëm,
Lu leer.
n'est-ce pas? Yow nga jàpp ne diggante présidentielle yi jàll ak tey législative yi war a doon le 17 novembre, fii ñu nekk département Mbacké bi am na benn tendance bu fi mën a changé bañ ne la beneen coalition dina gagné budul coalition Pastef bi.
Xel nangu ko de.
Ah, élection présidentielle la ñi doon ànd ak man xam dama ci amee xarit.
Département Mbacké nag bari na ay liste de.
Xoolal, waaye man xam naa loolu, am na fi ñoo xam ne dañoo yaakaaroon ñoo jiite.
Te am na ñoo xam ne dañoo allié woon ak Pastef, dañoo mujj ci ginnaaw bi ñu génn dem.
Ñan la? Ñan la? Ñan la?
Ñu ci mel ni waa kër Birima Mangara yi.
Ñan la? Fallou, waa kër Birima Mangara ñoom seen liste bi kan moo ko jiite?
Waaw. Sëñ Karim lañ waxoon.
Fallou, Sëñ Abdou Karim yow mas nga ko gis?
Non, non.
Mas nga dégg déclaration politique am? Déclaration politique am mas nga ko dégg?
Déedéet.
Un homme politique, c'est un discours et un parcours. Fallou, un homme politique, c'est un discours et un parcours. Man je n'ai rien contre Sëñ Abdou Karim Mbacké, contre ma ko ci dara.
Waaw.
Li muy wut Yàlla na ko Yàlla may.
Waaw.
Waaye man Birane journaliste la, département Mbacké def naa fi 10 ans di liggéey.
Waaw.
Sëñ Abdou Karim musuma koo gis man. Musuma dem ci ndaje politique bi Sëñ Abdou Karim moo ko woote.
Ah, gaa yi wax ne mooy patron département bi.
Lan moo ko def patron département? Daa mas a dem élection gagné.
Ah, loolu
Politiquement la Fallou, faaw ñu waxante. Fallou taxawal, xam naa ne sa vidéo bu génnee man lu nekk daañu ma ko wax, waaye man ragaluma lool.
la ay nitam di wax. Loolu la ay nitam di wax.
Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Politique la ñuy waxtaanee, politique la ñuy waxtaanee. Moustapha Messere mii ànd ak Amadou Ba, Moustapha Messere man xam naa ne woo na ma ci ndaje politique ba tàyyi. Am déet?
Waaw.
Xam naa ne ci politicien taxaw na xeex ci ay déclaration ak nangam ak nangam yoo xam ne àndut ak régime bi fi nekk. Amadou Ba la àndaloon ci élection présidentielle yi, lañ am Yàlla moo leen ko jox, xam na ko.
Présidentielle yi, waaw.
Buñ ne woon Moustapha Messere moo jiite liste départementale bu Mbacké bu Amadou Ba, man dama naan waaw, man na ko. Dana gañe du gañ, Yàlla moo xam de, waaye mérito na ko parce que positionné na ñëw taxaw ci kanam askan wi ne maa ngi nii ci lii laa ne.
Waaw.
Am na fit woowu quoi. Man Sëñ Abdou Karim musuma ko gis laa wax. Man Birane Musuma koo gis. Dégg laa am ci moom. Benn déclaration laa dégg bu mas a dégg bu génne ci làmmiñam. Benn te loolu benn ndaje la woon ci koor gi mu ko def ci benn jumaa.
Waaw.
Loolu ñu bari jot nañ ci.
Ab extrait.
Ah, loolu man laa mas a dégg ci làmmiñ si Abdou Karim muy wax.
Mooy extrait boobu noonu.
Waa homme politique boo xam ne nga politicien nga, kenn du la gis, kenn du la dégg. Yow nga ne maay patron département bi, da ngay gis benn Cheikh Ndiaye mu ñëw nga jox ko xaalis wala boog jàppale ko ci dara, fu mu taxaw ne kii mooy waaja.
Yaay de boo dee joxe moom lay ñu def la Yàlla ci département.
Nañ def ndànk nag. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal avant mu jot pouvoir dawul joxe, daan laaj.
Weer.
Fall, est-ce que politiciens yi ñu ngi jàng ci li fi jaar? Ousmane da daan laaj, cotiser leen jox ko, cotiser leen gars yi ñu campagne, ñu cotiser jox ko.
Waaw.
Ousmane opposé wu na ay at, mës taxaw ne la moo may nangam. Lu mu fi fekkoon kuy joxe xaalis ñu jàpp ne yow yaa mën a jël réew. Campagne bi mu jëlee présidentielle bi ñu jëlee réew mi, levée de fonds la waa Pastef def, laaj gars yi ñu joxe, ñu dem campagne yi gagné. C'est man sëñ Abdou Karim, je n'ai rien contre lui de, waaye su fekkente ne daa bëgg a doon député wala bu fekkente ne langue politique gii ah da cee bëgg a tekki dara, faaw mu wàcc sur le terrain politique xeex ak gars yi. Lu leer naa ñi laa lay wax, faaw mu wàcc sur le terrain politique wane boppam, fësal boppam, ñu xam ne kii day politique. Waaye toog sa kër di recevoir ay boy boo xamante ne ay boy lañ ci ay politiciens lañ, di leen mosal dara, buñ génnee toog ci benn plateau naan Sëñ Abdou Karim nangam nangam, déedéet.
Barthélémy Dias temps yi dugg nañ seen dëkk bi de.
Gis naa mu indi fi ay moto de pompe de.
Waaw.
Lu baax la nag, ñu ngi koy saluer, acte bu rafet la, parce que Touba toll na fa ku dimbali ci.
Mais aspect politique.
May ma ma eggale, maa ngi ñëw de Fall.
Waaw, nañu wax ci politique bi.
Waaw, may ma ma eggale, maa ngi ñëw de, loolu rafet la. Waaye tamit gars yi ñu ngi koy waxal ne moto de pompe yi, man gis naa ci gars yi def ay vidéo yaa fañ ko tegoon jëriñul dara de.
Ah.
Man gis naa ci ay kenn waxum maa wax si daan.
Ba joxe ne lu toll ne li Cheikh Thioro joxe rek 300 nangam moto.
Man sëñ Cheikh du ma sawar a wax ci moom ndax li tax daa bari. Li tax daa bari de Fallou
Ah, dama gis fii vidéo, malgré li nga xam ne waa Serigne Mountakha joxe na ko 200 et quelques millions. Hizbut Tarqiyyah Touba ca kanam, Cheikh Thioro jaar ci côté bi lam joxe yépp, nit mën a oser taxaw devant tout le monde taxaw ne Barthélémy Dias moo réglé inondation yi. Moo tax ma ne ndax joxe na lu
ñi koy wax ñan la?
Ah, Mamor Mbaye génn na fii taxaw ne ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias moo réglé inondation yi.
Mamor Mbaye.
Balaa may jëm ci Sëñ Mountakha, ma ñëw ci Cheikh Thioro mi nga xam ne ak taalibe la tamit.
Fallou, taxawal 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 taxawal. Mamor Mbaye, Mamor Mbaye, man dama jàpp ne ñi nga xam ñooy suñuy kilifa ñun war nañoo wax ak moom. Yoonu murid kenn du ko politique. Sëñ Bass Abdou Khadre moo tiim Ousmane Sonko, maa ko fekk, kenn waxuma, maa ngi taxaw.
Waaw.
Mu ne ko diina ji mosoo ko politique.
Waaw.
Man maa ko fekkee, kenn waxuma, lam sama nopp, lam ñu sëñ Bass sama nopp laa wax.
Waaw.
Diina ji mosoo koo politique.
Waaw.
Sëñ bi nañ bàyyi yoonu murid yi ñuy politique. Gis naa ko fee mu naan ay Touba ñu ngay napp ji nag, xanaa ñun dëkkuñu Touba wala li fi xew ñu xamuñu ko ñun.
Waaw.
Gars yi nañ def ndànk. Mamor Mbaye ni muy def Barthélémy Dias noonu lay def Serigne Mboup. Keroog bi Serigne Mboup di ñëw ci foire bii, yaa may dégg, ñun ña fa nekkoon ay journalistes dañoo jaaxle.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Serigne Mboup daa visité ba pare, ñun ñëpp ñu ngi taxaw, ñun les journalistes laa.
Waaw.
Mamor Mbaye ne mooy posé question. Man li ma lay wax dama kaa fekkee ni moom mooy laaj Serigne Mboup laa wax. Loolu ban genre nit la? Ñooñu ñooy xëy toppaat Barthélémy Dias naan moo réglé inondation yi Touba. Ñi koy wax tey fii boo arreeroon un 6 mois ci ginnaaw, Antoine Diome lañ doon jàppale. Antoine Diome doonoon ennemi Barthélémy Dias. Déclaration bu ne dégg nañ ko diggante Barthélémy Dias ak Antoine Diome. Fii la ñu fekk.
Leer.
Dañ koy fàttale nag après ku ñuy mere nga mere ñu, waaye dañ koy fàttale loolu fii la ñu fekk. Ndax ñun dëkk bi fi lañ dëkk, demuñu fenn. Li fiy xew donte am na ci yoo xam ne kenn duñ ci woo, waaye nag buñ ci wowul sax dañ koy dégg di ko gis, parce que suñu liggéey dinañ gëstu liy xew lan la.
Waaw.
Ay man ay waxi Mamor Mbaye ak yooyu mosuma yoon nekku ci. Yàgg naa ko wax fi ñu la ay Mamor Mbaye, ay Sëñ Mourou Mbacké Bara Dolly, man bu fu ñu woote ne sëriñ bi lañuy xeexal, man du ma dem. Man Birane du ma dem.
Ñoom dégg nañ sëñ Mourou Bousso Dieng moom tamit mu jël li nga xam ne moom mooy 15 millions ne da koy yóbbu caisse de dépôt, ndax lan da ciy xeex noonu sëñ bi.
Ñan ñooy noonu sëñ bi?
Ah, moom régime bi lay wax ak problème bi mu amoon ak Cheikh Omar Diagne ak Cheikh Bara Ndiaye, yooyu noonu yëpp moom jàpp na ne ñooñ ñooy noonu sëñ bi.
Régime bi ah. Sëñ Bass Abdou Khadre moo ne Ousmane Sonko. Sëñ Bass Abdou Khadre moo ne Ousmane Sonko bi ngeen di soog a falu boobu ñëwagu leen ci sëñ Mountakha, sëñ bi moom woo ne mi ngi leen di ñaanal. La ci topp sëñ Bass Abdou Khadre moo ne Ousmane Sonko, sëñ Mountakha ne am na ci yéen yaakaar ndax ay liggéeykat ngeen te am ngeen diine. Li ma lay wax dama ko li ma lay wax lépp nag lu ma taxaw ñu koy wax la.
Waaw.
Ay liggéeykat ngeen te am ngeen diine. Man damaa jàpp ne kon ku bëgg a contredire ñoom seen diine ak seen diggante kilifa diine yi mooy dégluwoo kilifa diine yi. Yoonu murid dafa am ñu leen di waxal, n'est-ce pas?
Waaw.
Yoonu murid, Sëñ Abdou Khadre mooy porte parole.
Waaw.
Tiwaawoon am na ku koy waxal. Feneen feneen am na ku leen di waxal. Yaa mas a dégg porte parole yooyu ci 6 weer yi fi gaa yi def, kenn génn ci ne Ousmane ne régime bi muy président gouvernement bi fi nekk dañoo def naka sudul noonu benn tarix, parce que koo dégg kon kan moo contre tarixa yi? Ku fi yaakaar nag mus nga mus goo xamante ne nii c'est combat politique da nga ko jaarale ci sëriñ bi, boo ko defee murid dañ la ciy topp ndax nga sa bopp. Présidentielle 2020 2019, candidat yi demoon doon laaj bopp réew mi, Madické Niang kenn gënu ko ci jege waa Touba.
Waaw.
Madické Niang, Sëñ Mountakha da koo teg ci kanamam, seedeel ko moom ak taalibeem. Lan la am ci élection présidentielle yooyu? Lu mu jël? Jëlu ndaar.
Waaw.
Gars yi nañ ñu may jàmm, ñun faluñu imam, faluñu dara. Réew mi ku ko jubanti lañ bëgg.
Pour jeexal, Barthélémy Dias loolu mu def, active yi nga xam ne def na ko yëpp wala yi ñu yiñ ko waxal ne def na ko yëpp, yow jàpp nga ne électorat Touba bi moom mën na ci am dara dolli ca lam amoon?
La ilaha illallah. Waa Touba de, waa Touba nit ñi duñ leen comprendre nag. Xam nga malheureusement que waa Touba gars yi dañoo jàpp ne dañuy ànd ak nit duñ xalaat. Gars loolu lañ jàpp de. Dañuy jàpp ne nit ñi waa Touba dañuy ànd ak nit, loolu lañ leen doon wax ci Ablaye Wade.
Waaw.
Moo wax nañ leen ko ci Ousmane Sonko mi. Boo fàttaliku am na sax benn ay temps élection yi jàll, Maître Moussa Diop daan ne autoroute Ila Touba dañ kaa war a daj.
Waaw.
Ndax lu tax mu ne li Macky Sall defal waa Touba ba pare voté luñ ko, kon mooy wane ne ñoom xamuñu lu ñu war a def.
Élection 2019 yi.
Ak ñoo juum, ak ñoo xam lu ñu war a def, ak ñoo xam lu ñu war a def. Ñoom fukk yóbbuwu leen de, fukk yóbbuwu leen. Fallou, yaa ngi naan Cheikh Thioro. Fallou, man sëñ Cheikh du ma sawar a wax ci moom, ndax xam nga li tax yow, parce que booy wax ci moom rek ñu bëri nañ ko interpréter neen. Man dama ko Waaw, man dama ko xam, mu xam ma.
Mais nag nit moom bu defee ñu wax ci yow.
Yow sëñ Cheikh bi muy joxee ay moto pompe booba mbënd mu metti mi ni ñëwagul.
Commencé gul na.
Wax naa ko benn waaye, ma ne ko sëñ Cheikh 2 ans la def assemblée nationale. 2 at yooyu am na bilan ba mu défendre fii ci département Mbacké.
Lu leer.
Da koo am. Man je parle en connaissance de cause.
Waaw.
Moto pompe yi li mu ci joxe, man xaw ma nu mu toll sax, maanaam ay war naa jege ay 400 wala 500, 300 moom romb na ko.
Waaw.
Ci moto pompe.
Avant mbënd mi nii di ñëw.
Waaw.
100 moto pompe.
Moo damaa calculer yëpp di la, moo tax man la war naa jege ay 400 ci moto pompe yoo xam ne daf ko génne ci xaalis jënd ko jox ko waa Touba. Mais loolu sax baax na de. Mais Fall, nit ki bu nekkee ci jafe-jafe rek, le fait que mu gis la rek dara la.
Waaw.
Mu gis la, te ñun xam nañ ne Séné Touba bu ñu nekk ci jafe-jafe, sëñ bi mi ngi taxaw ñu di ko gis. Moto pompe nga wax, équipement ci ay lii poste de santé Ndindi ak fu mel ne Daaru Minam ak fu mel ne Touba Bogo, yooyu yëpp département bi la bokk. Jeunesse bi, Fallou, yow teewe nga ci Mbacké 25 ASC yoo xam ne sëñ bi moo jël ci xaalisam jënd ay jeux de maillot jox leen ak ay ballon.
Waaw. Waaw.
N'est-ce pas? Sëñ bi fekke nañ ci Mbacké ONCAV di organisation nationale boo xam ne activité de vacances lay organiser. Ba mu demee ba war a amal activité am, seetul ministre, seetul kenn, dana Cheikh Thioro yow laa koy parrainé. Moo tax ma ne 2 ans yi moom am na bilan bu mu défendre ak lu ko waaye mën a waxal. Li mu wax ni nag ay fee la. Après comme neex nag nga ne ah xanaa da koy kam, waaye loolu ay fee la. Am na bilan bu mu mën a défendre ci 2 ans yi mu def assemblée nationale.
Waaw.
Am na ko.
Ci koo xam ne wax dong lañ la santoon.
Wax dong lañ la santoon. Lañ ko santoon mooy dem ne ah département Mbacké kat yoon wii baaxul, yoonu Sadio wii baaxul, ah poste de santé bu Touba Bogo ba amul dara, loolu lañ ko santoon de.
Waaw.
Waaye daa wax ba pare, ba waxee ba pare góorgóorlu ba indi ay mbir yoo xam ne ay moyen la teg ko ci loxo ñi mu doon waxal, donte nag daanu dajul suuf. Waaye Barthélémy Dias nag bu jàppee ne maanaam indi ay moto pompe fii wala ñu ne ah yóbbu na ay panneau solaire Massalikul Jinaan moo tax mu nangu électorat Touba, ndax lu baax la nag, lu baax la, dañ koy sant di ko gërëm, ndax loolu lu baax la de, mais loolu taxut a ci électorat Touba. Macky Sall hôpital niveau 3 la fi def ay millions, autoroute Ila Touba bañ ko tabaxee kuy campagne moom ngay campagne.
Boobaa léegi taxul mu gagné benn élection ci Touba. Dañ comprendre waa Touba ñooy ñan. Jot na nag ñu xam ko.
Leer.
Réew mi léegi kenn nelawutu fi fàllu. Ñi doon jeeyeeku nii ñoo këpp ci gaa yi doon nelaw, ñëpp yeewandoo, ñëpp ne fojj di xoole.
Leer.
Kenn nelawu fi laa, kenn nelawu fi. Lu leer naa ñu laa lay wax. Régime bi nag contre leen yomb na de. Man fàllu àll balaa dëkk ba démb laa fa jógee.
Waaw.
La ma dégg baykat yi wax ak bu ma ñëwee Touba li ma dégg gaa yi wax bokkul.
Déet waay.
Barke Sëñ Touba bokkul. Fàllu man ci àll balaa dëkk.
Lu baykat yi wax.
Fàllu man gis naa baykat yoo xam ne 10 at wala lu ko ëpp ngi nii seen tool maanaam fépp engrais mosu cee dugg. Ñooñu ren liñ bay lépp dañ ko engrais.
Waaw.
Li ma lay wax man dama koo xam. Barki démb laa fa jóge laa wax, fa laa dëkk. Et puis su ma demee damay def samay investigation yu bopp.
Xool lu xew ci àll.
Waaw.
Ba xam ne gaa yi wax moo fa am wala déet.
Waaye Fallou gaa yi baax na. Li ma lay wax doy caaxaan de. Àll balaa jóge.
Jàpp nga ne gaa yi mën nañoo am majorité ci élection yi.
Maanaam diggante ni yombal gi ñu yombal gerte gi intrant yi.
Waaw.
Àll bi ren niñ man fi ma demoon nit ñi li ñu am ci ñebbe rek kenn xamul nu mu toll.
Masha Allah.
Macha allah ñebbe laa wax. Xam nga moom instant moo ñor, nit ñi ñi ngi tàmbali di ko récolter. La nga fay gis da ngay xam ne ñii ren am nañ ñebbe. Ñi bay gerte da ngay xam ne gerte gi boo xoolee tool yi nga xam ne lii c'est bon. Ñi bay dugub dem naa ci àll bi dugub yi ñor nañ ne. Ñooñu noonu di la wax ne man sama tool bi li tax mu mel nii engrais ji ma ci def moo tax. Te engrais jooju ay ati ata ngi nii mun ma ko am, ren yombal guñ ko yombal moo tax ma am ko. Ku ko xeeb doonoo baykat.
Leer. Leer.
Ñooñu toppuñu ci Ousmane Sonko, toppuñu ci Macky Sall, toppuñu ci kenn ngir loo leen jox. Dañoo nekk ci àll bay bay, toppuñu benn politicien. Ci àll bay bay lañuy am mu néew ak mu bari ñoo ngi koy dunde. Kon jot ci seen électorat day tax loolu pour nga am ko day am loo xam ne da nga koy def, koo xool gis nga ko làmb daj ko de.
Waaw.
Te réew mi lu Dakar ak Touba de, département yi fu mel ne man fu mu dëkk département Guinguinéo gee, ah du Dakar ak Touba de. Man ngaa toog ci télé yi di wax lu la neex nangam nangam fii di jaay man la man la man la. Waaye boo demee ba département Guinguinéo bëgg faa gagné sa ak sa liste yi nga xam ne yombeewul noonu.
Opposition bi ñu gis ñi ngi jaay responsable, ñi ngi jaay nanga, mais xen bi ñuy waxee tamit est-ce que ku leen joxoon assemblée nationale mënu ñëw xaar ci ñoom ay blocage yu kenn musul yoo xam ne daal dina doy waar lool ci réew mi.
Yow kay xam nga ne moo seen opposition bii nii bis bi ñu amoon majorité assemblée nationale li waa Benno Bokk Yaakaar tàmbaloon moom la ñuy eggale.
Waaye
Leer na ndax ñi ngi def ak ñoom intercoalition. Kon ñooy am ay bëgg-bëgg. Ñooy am ay bëgg-bëgg. Li tax Bassirou Diomaye Faye tas assemblée nationale bii, Bassirou Diomaye Faye li tax mu tas assemblée nationale, jàpp ne maanaam ñii dañuy ñëw pour bloquer sama liggéey. Bis bu opposition bii amee majorité assemblée nationale, la même chose la moom la ñuy continuer. La waa Benno tàmbale woon moom dong la ñuy wéyal. Man gëm-gëm boobu laa amee de.
Jërëjëf. Jërëjëf Birane, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Xool maa lay sant bu baax di la gërëm na yaa ngi ñëw fii di ma wax loolu, jumaa sax jot na, après ñu war a dem julli ji. Chaque jour nga indi ma ci gars yi boole ma ak ñoom, su ma waxee après retour yu doy waar laay am, waaye dañuy wax suñu xalaat rek, après keneen lu mu xalaat nag moo xam.
Waaw.
Waaw, parce que réew mi moom kenn ku ne am nga sa xalaat, ku am sa xalaat na nga ko wax. Li am solo Fallou mooy nga wax ko ci yar ak teggin rek, loolu rek moo am solo. Waaw, ñu xamee ko noonu.
En tout cas waa Pastef lañ doon jiiñ pensée unique de, waaye dafa mel ni bari na ci réew mi de.
Fallou, pensée unique moo fees réew mi. Gars yi am na ci ñoo xam ne tànk xalaat Fallou man chaque jour nit interpellé yow Birane li nga nangam da ngaa faral kii de, man boo waxee ba eggal damay noppi di la déglu rek.
Waaw.
Man yooyu dérangé wu ma quoi, parce que bëri nañu naan Birane dafa far ak régime bi. Ah, soxla nañ ma ba taay la, soxla nañ ma ba taay mu ñëw defal leen seen itte te du ma ci teg dara.
Waaw. Leer.
Te nag fii xam nañ li fi am. Moo tax man kenn mënu ma forcer ci benn waaye dama dajeeg moom ci benn restaurant, xam nga lan la doon wax?
Waaw.
Man moom sama liggéey mooy yàq pas-pas yi. Pas-pas du murid, affaire murid ak yooyu de, mais pas-pasu gars yi gëm nañ gëm waa Pastef, nee na moom loolu lay yàq.
Yàq pas-pas.
Ay ree damaa jàpp, ay ree damaa jàpp, damaa xam ne maanaam nit ñi am na ci ñoo xam ne maanaam xëy xëy gën a dara seen bopp dafa jafe, parce que dëgër bopp gi nekk ci man xam naa ne am na ci ñu bëri ci ñoom nekk. Moo tax daal nañu politique, kenn ku ne défendre say idée, loo bëgg a wax nga wax, après ñu wax ko ci yar ak teggin. Su amee rek jafe-jafe mën na bañ a am, parce que man li ma gëm en âme et conscience mooy justice bi fi nekk nekk pour Ousmane Sonko, nekk pour Bassirou Diomaye Faye, dafa fi nekk pour tous les Sénégalais. Kon ku nekk boo defee li nga war a def rek, aucun problème mën na bañ a am. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, joxante ak ñoom dig daje beneen jotaay.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ko sant di ko gërëm moom tamit Birane Diop, journaliste ci quotidien Yoor Yoor bi.
Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.